Mi ngi noonu mbokk yi, bàyyi xel SBT Média, am nañu mbégte bu baax ñëw fi nga xam si ni moom mooy Géejawaay ci wàccaay. Nag programme bu rëy le 26 nga xam fi ne wax naa la moom la àdduna bi yëpp di coow di ko riir, muy ci réseaux sociaux yi, muy WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram ba ci TikTok bi, foo tourné rek le 26 la ñuy waxtaane li nga xam si ni moom mooy anniversaire ki nga xam ne moom mooy Balla Mbaye. Waaye nag kan moo ci koy way? Ñu ne waykat bu mag bi Mboye Madiaga, borom Géejawaay, borom yoole, borom wàcc leen. Tey nag ñu toog ak ki nga xam ne moom mooy parrain bés bi, bokk ci parrain muy ki nga xam ne moom mooy Matar Lay, nekk fi nga xam ne moom mooy marché ba. Sëñ Matar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi fay ñëpp, di nuyu Sénégal gépp, di ko wax comme ni nga ko introduire rek. Ñu ngi jëm ci bés bu mag, muy bésu sunu xarit, sunu frère Balla Mbaye, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa am nu mu mel ak doomu aadama yi, ba tax bésam bii nii vraiment moom su ko amee moom moomatu ko. Bon, ñun ñii di ay andi jàmm ñoo ko moom. Muy bés bu mag bu nga xamante ni bon nekkatul moom bésam sax, mais mun nañu fête de la jeunesse lay nekk, ndaxte kim ci àndal dafa nekk koo xamante ni dafa xew ci jamono, muy Mboye Madiaga. Mboye nag nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla actuellement dafa am fu mu téye musique bi, te nekk koo xamante ne aussi waxu at monde musique bi nañ ko bàyyi xel, ndaxte amalum joto wane, te yaakaar naa ñun ñu ko xam, xam talent am, xam nañ ni dara génnagul ci moom, te bu dara génn rek àdduna wërngal këpp dinañ xam kat mooy Mboye Madiaga. Te su boobaa loolu fierté banlieue lay nekk ak fierté Géejawaay gi ñu nekk quoi. Mais bésu Balla Mbaye moom day nekk bés bi nga xam, comme ni ma la ko waxee léegi, nekkatul bésam, fête de la jeunesse la. Te incha Allah rabbi dinañ ci ñëw ni ñu ci war a ñëwee, dinañ ci ànd ak ni ñu ci war a àndal ñëw ci, di ci woo bépp autorité bi nga xamante ni ñu ngi fii ci Géejawaay, ndaxte Balla Mbaye jeune la bi nga xam dafa nekk fii ci Géejawaay, ñëpp jox ko cër, ñëpp respecté ko. Ngir lan? Ngir ni mu mel. Ngir lan? Ngir bëgg boppam. Ngir lan? Ngir bëgg banlieue bi. Ngir tam aussi bëgg nga xamante ne aussi liggéeyam bi mu nekk aussi quoi. Kon donc kooku bësam day nekk bés boo xamante dañ ci woo autorité Géejawaay yëpp. Ñu ngi ciy woo le maire de la ville de Guédiawaye, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ciy woo tam aussi ki ci mel ni le président, le DG de la LONASE, muy le président Lat Diop, li nga xamante ne aussi moom it day jàppale jeunes yi vraiment, di leen accompagner ci lépp li nga xamante ne aussi ñu ngi ko ciy woo. Vraiment man ci sama baat maa ngi ciy woo bu baax a baax moom mi nga xam mooy le DG de la LONASE, muy le président Lat Diop, di ko xamal ni ba jeune bu dynamique, jeune bu bëgg boppam, jeune bu fonk boppam moo xewle, jeune bi nga xam ne aussi ñëpp dañ kaa jox bopp aussi moo xewle, ànd ceeg l'artiste comme ni nga ko waxee nii léegi, Mboye Madiaga, waaye borom wàcce suuf.
Événement bi, enjeu bi actuellement fi mu toll, coole foo tourné, marché yi foo tourné, le 26 Balla Mbaye, anniversaire Balla Mbaye, Mboye Madiaga, nga nekk si pare. Mais est-ce que réellement bés bi xaj na fi nga xam ne moom mooy Camp Sapeur?
Yee waaw, xam nga loolu moom ay place limitée lay nekk, du loo xamante ne bu ñu ko yóbboon sax ci stade bi gën a mag fii, stade Amadou Barry, mu am nu mu mel. Mais comme que lii la Yàlla dogal, dañuy jéem a xam a limité place rek. Bon, xam ni di wax ni ñuy yeex ñàkk la, ku teelutu def sa réservation, ragal naa ni boo ñëwee, ragal naa ni dañuy def ay écran géant ci biti, nga taxaw fa seetaan spectacle bi quoi, ndaxte spectacle mi nga xamante ni ñaar ñu ko woote ñoo am coow, Mboye Madiaga ak Balla Mbaye, ñoom ñaar fu ñu woote, wax dëgg Yàlla foofu monde bu fuul moo fay nekk quoi.
Nga nekk ci parrain, sa diggante ak Balla, relation bi lan la ba tax mu tànn la boole la ci parrain?
Waaw, sama diggante ak Balla Mbaye relation ba nga bi nga xamante ni bon relation nit ak nit la, ay gor, muy ànd nawle aussi quoi, muy koo xamante ni moo ma jiit ci marché, mais bi ma ñëwee daf ma jox sama place, bi ma ñëwee daf ma yaatal, bi ma ñëwee daf ma dalal. Kon kooku vraiment bu amee bés, mooy li ma wax léegi, sama bés la vraiment. Melokaanam moo tax, ndaxte comme man damay nit koo xamante ni ni may jàppee ñi dama lay xool, sentir la sama bopp, xam ni yow mi maa yow ñoo bokk bëgg-bëgg, ma mun a ànd ak yow. Tey man dama gis ni moom tam aussi vraiment man ak moom dañoo bokk bëgg-bëgg, muy lan? Nekk jeune, am fulla ak fayda, gëm sa bopp, teel a xëy, guddee wàcc, respecté say bopp, respecté say waajur, xam nga yéen a ñëpp jàmm tam aussi quoi. Te loolu dafa nekk si moom, moo tax suñu relation mun a nekk tey, moo tax tey bësam bi vraiment dama koy jël sama bésu bopp. Dëgg la, parrain wa ou pas parrain, sama bés la. Voilà, moo tax ma ciy woo tam aussi ñëpp ñi nga xamante ni samay ànd jàmm lañ, samay nawle, maa leen woo ci bés boobu, xam ne man maa xewle. Waaw, te su ma xewlee Géejawaay moo xewle, su ma xewlee aussi banlieue moo xewle.
Muy message bu am solo ki nga xam ne moom mooy Makhtar lay nekk fi nga xam ne moom mooy marché bu bees, macha Allah, bokk ci parrain bés bi. Waaye dégg ngeen woote bu am solo bi nga xam def na ko ci autorité Guédiawaye yi. Maanaam moom dèjà wane na ne fonk na bés bi, ndax fonk bés bi moo tax Dès maintenant dafa première cadre lu ñu njëkk a def mooy woo autorité yi nga xam ñoom ñoo nekk Guédiawaye, mooy ku si mel ni monsieur le maire de la ville de Guédiawaye muy Ahmed Aïdara, waaye woo ki nga xam ne moom mooy président Lat Diop DC LONASE, ah macha Allah, woo autorité yëpp rek. Ko may wax chaque jour, ku lim doo matal, mais doo juum, mais doo matal, parce que la may wax chaque jour, àdduna moo demee noonu, te ñi nga gën a fonk à chaque fois booy woote ñoom ngay fàtte.
Effectivement, waaw. Moo tax man moom Yàlla daf maa booleeg le président Lat Diop. Yàlla, comme li may wax rek, Yàlla day xool ñaar ñi nga xamante ni yem nañ jikko, mu boole. Yàlla dafa xam di boole, te comme que daf maa booleeg moom tey may mooy sama lépp, mooy sama kilifa, mooy sama lépp. Tey du ma dem ci lu mu àndul, du ma dem ci lu mu yëgut. Kon donc moo tax à travers tey ci site internet SBT bu mag bi, maa ngi ko ci xam nga yëgal ni ko carrément dañoo am bés, bés boo xamante ni nag du bés bu ndaw. Sunu xarit, sunu frère, sunu lépp, Balla Mbaye moo xewle. Te bés boobu noonu, wax dëgg Yàlla, day bésu Géejawaay. Kon donc maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax a baax a baax, incha Allah rabi. Waaw, merci beaucoup.
Maa ngi ciy profité kon di woo Ibou Dieng bu Lat Diop moom it bu baax a baax.
Waaw, Ibou Dieng sama frère la. Ibou sama xarit la, sama lépp la. Ibou moom a yar de bas âge, xam nga. Kon kooku boo wooyee président Lat Diop, woo nga njabootu président Lat Diop yëpp. Ibou léegi xam nga rek moom it incha Allah maa ngi koy woo, sama grand frère boobu nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu ma dugg rek am ci fit rek, moom moo ci may doole ak fit ba ma mën ko quoi. Voilà, di jàmbaari Lat Diop aussi quoi, vraiment.
Rendez-vous le 26.
Incha Allah, amul benn problème. Ñu ngi joxe demain nag dañoo am match Guédiawaye Pikine fii ci stade bi, mais xam naa ne bu loolu jàllee rek, xam nga, droit vers le 26 incha Allah la ñuy def. Maa ngi woo Guédiawaye yëpp niñ nar a mobiliser ñëw suba ci match bi, ñu ne AS Pikine nañ ko mobiliser waat dem ci bésu Balla Mbaye bi bu soobee Yàlla, muy bés bu yaatu, bés bu neex.
Mi ngi noonu mbokk yi, ba tey ñi nga fi nga xam si moom mooy Guédiawaye ci waajal le 26 bi nga xam si ni tey moom la Guédiawaye di coow marché yi. Wax naa ne ko réseaux sociaux yi foo dugg rek le 26 la gars yi di waxtaanee, bés boo xam si ni bés la ci bés yi. Yaakaar naa le 26 bu passé, yaakaar naa bés bu fi amaat, yaakaar naa dina am nu mu demee daal, muy Balla Mbaye, anniversaire Balla Mbaye. Waaye nag ànd ceeg waykat bu mag bi, ndaanaan mbooy ma jaaga borom yoole borom wàcce leen suuf. Ñu toogal nag ki nga xam ne moom mooy Seydina Omar Metteur, nekk fii si marché bees. Seydina Omar, ñu ngi lay ziare.
Dooli ziar wér wér wér. Bàyyi maa ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci nekk fa nga nekk, maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di leen wax nag bis bi moom dafa nekk bis boo xam ne dafa ñor Omar Thiam. Waaw, dafa ñor Thiam Couture. Waaw, parce que li tax mu ñor ma mooy dan ma cee cëral, cëral ma ci tuddee ma. Mënoon noo jàkkaarloog place mu ni noo damay tuddee ñeneen ñi ma gën a riche, ñi ma ëpp doole, mais ñooñu ñëpp da leen fee teggi na ne Omar Thiam bis bi bisu Omar Thiam la. Loolu moo seral sama xol ci bis bi, wallahi.
Tey boo ñu doon wax sa relation ak Balla, parce que la may wax chaque jour, nit bu jëlee bés tuddee la ko, yaakaar naa bu amoon doom yi mën la koo tuddee, ndax bés ak tuddee doom yaakaar naa ñoo tollooy qualité. Mais sa relation ki nga xam ne moom mooy Balla Mbaye ba tax mu tuddee la bés?
Non, relation bi moom sama xol da cee sedd quoi, parce que ñi xamul nag xamuñu ni Omar Thiam mooy Balla Mbaye, Balla Mbaye mooy Omar Thiam, parce que danoo nekk ci marché bi, ñun ñaar bokk fenn fu ñu doon jàngee métier. Ñu nekk ay xale di góorgóorlu, muy góorgóorlu, muy góorgóorlu. Amaana ne am na ñoo xam ne ñoo ngi doon bokk di jàng métier, mais ñii ñoo ngi ci leneen loo xam ne moom neexu ko, man neexu ma. Mais ñun bokkee jàngi métier, ëlbatikuwaat bokk benn secteur bu nekk, nekk ci jàmm, yéenente jàmm. Bis ñëw mu jël bis jox sama wàccuwaay, jox ma ci sama wàccuwaay ba mu mat. Loolu dafa seral sama xol bi, parce que amaana ne mënoon nañoo bokk nekk fii, mu ni kat non, Omar Thiam moom day xaar quoi, moom bis bi bisam la quoi, duñ ko ci jox benn wàccuwaay, mais deful loolu. Wax dëgg dëgg Yàlla, sama xol sedd na ci moom lool, ndax nit moom amul lu dul bisam, te bis bi moom moomu ko, moom dafa jàpp ne bis bi moom moo ko moom, mais bis bi moomu ko.
Ah bon?
Bis bi bisu Omar Thiam la.
Thiam Couture.
Waaw, bisu Thiam Couture la. Wax dëgg dëgg Yàlla.
Kon nan lañ mën a xaar foofu ci Thiam Couture ci bés bi, ci délégation?
Non, li ñu mën a xaar ci Thiam Couture ci bis bi, ci délégation, moom daanaka bis bi daal neex na ba pare.
Est-ce que mën nga bokk sa délégation sax, Thiam? Ba mu yow laa nar a ñëwal.
Non, boo ci bokkul sa délégation dana géey, parce que Thiam Couture moom dana ñëw ak dooleem joo xamante ne nii ñëpp dañ xam ni Omar Thiam moom bis bi du bisu Balla Mbaye. Bisu Balla Mbaye li tax ñu naan Omar Thiam moo ko moom, Balla Mbaye mooy Omar Thiam, Omar Thiam mooy Balla Mbaye. Waaw, loolu moom dafa leer.
Waaw. Message ngay lance autorité yi, parce que xale la tey, bu ko neexoon mu jël def leneen, mais macha Allah mu def fête boo xam si mën naa la feetu Guédiawaye la, feetu seen yi la, feetu seen ñi nga xam si ñooy seen couturière yi la. Ah macha Allah, mu nekk événement boo xam ne histoire da koy bind. Ban message nga lance autorité yi pour ñu jàppale?
Non, message bi may joxe mooy mbooloo mooy doole, te ku dégg sama wax ji bëgg naa nga ñëw.
Ñu jàpp ci bis bi, xam ne bis bi du bisu Balla Mbaye, bisu tailleur yi la. Waaw, parce que tailleur bu bëgg lu baax ni Balla Mbaye taxaw na ne damay féetee sama place, loolu dara dàq ko. Loolu danoo war a ñun ñëpp jóg xam ne benn place bi ñoo ko moom. Te bu amee doole ñoo ko may doole, bu neexee ñoo ko neexal, bu naqaree ñoo ko neexal, parce que ñun ñëpp suñu place yi, yaakaar naa ne kenn ku ci amoon lenn loo naqari, da ngay ñëw nan ko kat sëñ bi lii moo ma ci naqari, wala lenn loo xam ne gis nga ko ci place bi mu naqari la, sa xol day jeex tàkk, doo boo bëgg lu dul xëy suba dox ci loolu ba mu neex. Moo tax man maa ngi ñaan daal ci kàttanu suñu borom bis bi bu kenn manqué. Kuy téer nekk Géejawaay, dama bëgg mu ñëw ànd fas jom la, lii ànd fas jom la, parce que ku am jom moo koy def. Waaw, ku ñàkk jom yaakaar naa ni doo nekk ci bërëb xëy suba na ni damay def fête pour téer yi ñëw ñu sargalante suñu biir, parce que loolu dafa neex, gisuma lu ko dàq daal.
Macha Allah.
Incha Allah.
Muy lu am solo. Kon le 26 mars bi nga xam ne moom mooy Camp Sapeur, mais événement bi ak cooli enjeu bi fi mu toll, est-ce que événement bi li ñu laan mooy est-ce que xaj na Camp Sapeur bi?
Non, man moom sama gis-gis moom xaju fa. Waaw, sama gis-gis xaju fa, parce que nit ñi tey garabam, ndax moom dafa bëgg nit ñi, nit ñi bëgg ko, te ku la safoo rek nga tiitaroo ko, te yaakaar naa ne moom nit ñi noonu lañ demee. Te léeg-léeg da nga amee nit yoo xamante ne nii da ngay xeeb sa bopp, te fekk ne waroo xeeb sa bopp, parce que événement bi man su ma sañoon ñu yóbbu ko Amadou Bari, yóbbu ko Amadou Bari, coow li na kur comme coow li ni mu nee kur, coow li gën a ne kur, parce que Amadou Bari buñ ko fa yóbboo xalaat naa ni man sama garambu bi dafay xaj, garambu bi ma war a dugal dafay xaj, mais garambu bi yaakaaruma dana xaj Camp Sapeur ba. Waaw, xalaatuma ko moom, wax dëgg-dëgg Yàlla xalaatuma ko.
Donc mi ngi noonu, ñu bàyyi la nga woote. Kon ñi nga xam si ni macha Allah ñoom ñoo safoo Thiam Couture di jógee fu nekk di ñëw fii di fi ñëw la, kon ñooñu am nañ ci bés de.
Waaw, ñooñu moom maa ngi ci woo sama doom nday nag laa ci njëkkee quoi, sama doom nday, sama xarit, maa ngi ci woo Ablaye Kane, di ci woo Bada, di ci woo Xaadim, waaw, soob suñu Fàllu Couture, di ci woo waa groupe PESA bi, di ci woo ñëpp, di ci woo clients yi. Maa ngi ci woo clients yi ak dëkkandoo yi nekk fii yëpp, maa ngi leen di woo, parce que boo nekkee fi di lim mën ngaa li jum. Waaw, te boo limee moom da nga jum moom, te loolu lañ ciy bañ quoi.
Kon rendez-vous le 26 incha Allah.
Rendez-vous le 26 dana neex, dana yëgoo bu sooba Yàlla incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waaw, amal jàmm, Yàlla na seen jàmm yàgg.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant yëpp, di gërëm yëpp. Balla Baye ne sama xarit la, maanaam moom yàgg nañ trop, musuñu jote, musuñu am problème. Ma nekk seen gan, ñu yaatal ma fii, amuñu benn problème ñëpp, ak ñoom Thiama, ñoom Birdel, ñoom Aliou, ñoom Zap, ñoom Modou, ñoom Boy ma yàgg, ñoom Mbay Sempi, ñëpp, ñoom Ari, ñëpp yaatal ma, ñëpp ay samay xarit la, samay doomu nday la ñëpp. Balla moom tudde ma bis bi le 26 incha Allah. Maa ngi woo ñëpp, ku fi xamee xam na Amadou Toka sama xarit, ñëpp laay woo si bis bi incha Allah.
Woo sa mbokk may ga yëpp.
Ñëpp lay woo.
Fépp may ga nekk rek.
Incha Allah.
Ñu ngi lay invité le 26 Camp Sapeur.
Incha Allah.
Bés bi du yomb de.
Du yomb incha Allah.
Ok, sa diggante Balla Mbaye lan la ba tax mu tuddee la bés bi?
Balla sama xarit la, sama xarit la. Balla amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Balla sama xarit la, yàgg nañ torop. Fii lay def lépp, lépp fii la. Balla sama gaañ la, wax dëgg Yàlla, sama xarit la.
Xam si nii am nañ ay millions, ñi ay milliards, ñi ay lii, mu jël bés bi bàyyi leen tuddee la ko.
Wallaay loolu ah sama gaay la daal, sama xarit la, waaw, sama xarit la trop. Balla moom sama gaay la.
Ñu bàyyi la kon nga woote.
Waaw, maa ngi woo ñëpp comme li ma waxoon sànq rek, maa ngi woo ñëpp, ko fi nga xamee xam na Toka rek, woo naa la si bis bi incha Allah, waaw.
Maa ngi nuyu waa Guédiawaye yëpp, di nuyu tamit surtout particulièrement tamit waa Bagdad bi nga xam ne fa lañ dëkkee, di nuyu association tailleur yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di am contenté ci intervenir bi nga xam ne nii ñu ngi koy def pour préparer bis bi nga xam ne ni mooy bisu Guédiawaye, di bisu tamit association tailleur yëpp, te Balla jiite ko, te suñu frère tamit di artiste tamit banlieue bi di Mboy mi nga xam ne moom moo koy animé.
Nga nekk si parrain, mu nekk loo xam si nii sa diggante ak Balla tey boo doon wax lu tax lu waral loolu, parce que am na ñeneen ñu xam ak ñeneen ak ñeneen, waaye bàyyi ñëpp ñëw boole la ci parrain yi, la ma waral sa la ma waral loolu?
Waaw, loolu xam nga, c'est-à-dire que dëkk bu yàgg la, te ensuite loolu dama koy rafetlu parce que suma rakk la, ñu yàgg dëkk tamit, am ay relations yu nice, et puis tamit am ay relations tamit li nga xam ne tamit mooy tamit ndawu quartier bi yëpp, ñoom ñu am taxawaay bu responsable, parce que lépp loo xam ne culture la, Lépp loo xam ne art la, ñoom ñu ngi koy développé ci quartier bi. Donc ñu àndandoo nag di ci waxtaan, di ci diisoo. Donc bis boobu tamit su ñëwee tamit bokk ci ñi ma ko jagleel tamit, dama ci am mbégte ak kontante, am ci taxawaay bu responsable tamit, ci am taxawaay tam bu fës, ànd ceeg sumay mbokk, ànd ceeg sumay rakk, mais surtout ma ànd ceeg ci li nga xam ne nii mooy tamit représenté quartier bi yëpp di ASC Guney Tey, parce que tamit bis boobu tamit bisu Guney Tey la, mais bisu tamit Djiddah Thiaroye Kaw la, parce que le président Modou Gueye tamit bisam la, parce que mi ngi ba États-Unis sax, ñu ngi jokkoo démb presque ba ay 3 heures du matin di waajal tamit bis bi. Tamit di ko ci woo, di ci woo dem délégation tamit président Modou Gueye yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di ko nuyu ba États-Unis tamit, parce que tamit suñu leader la aujourd'hui, tamit suñu maire la. Donc moom tamit Bagdad lu xewle tamit da ciy am taxawaay, parce que mooy maire bi. Guédiawaye tamit lu mu xewle da ci am taxawaay tamit. Li nga xam ne tamit mooy mbooy bi koy animé tamit, je pense que tamit doomu Bagdad la, doomu banlieue la. Ki ko organisé tamit, ñi nga xam ne par exemple moo coordonné tamit téer yëpp di Balla Mbaye. Je pense que kooku kenn du ko laajte ci taxawaayu mbooy, kenn du ko laaj tamit ci Bagdad, kenn du ko laajte tamit ci li nga xam ne tamit mi ngi koy def. Et ensuite tamit bon, bis boobu day nekk bis bu rëy, parce que dafa nekk benn téer boo xam ne nii, bon, je pense que ci mode lay ñëw. Bon, ku mu ñëwal di nga daw ñëw, te rawatina turam tam mi ngi law ci wàllu li nga xam ne mooy métier, mi ngi law tam ci li nga xam ne mooy art, te boo waxee art wax solo. Donc moom su aayee bis bu toll noonu tamit, yaakaar naa ne je pense que jigéen ñi duñu des, mais yaakaar naa képp kuy téer tam duñu gis, mais képp ku bëgg art tam duñu gis, parce que bu ma wax art te génne ci te génne ci ñaw. Donc daal lu ñu def lu dul rafetlu ko, di ko xaar impatiemment, di ko xaar, parce que bis boobu nekk na bis boo xam ne nii, bon, du mën a oyof, parce que li ñu ko séq moo bari. Je pense que art daf ko sé, art yi dañ ko séq, ma rawatina association téer yi nga xam ne dañ ko séq, mais rawatina tamit association tamit li nga xam ne mooy sportif dañ ko séq, mais rawatina association yi nga xam ne mooy association politique dañ ko séq. Donc je pense que loolu bisu Guédiawaye la, bisu Bagdad la. Je pense que nekk noonu loo xam ne du yomb. Dañuy ñaan Yàlla ñu fekke ko, ñu tal ko, te mu fekk ñu ci jàmm, te bu bañ am benn rëq-rëq. Su ko defee ñu def benn mobilisation exceptionnelle, teeloo ko bis bi, di ñaan Yàlla nag muy nekk ay éditions yoo xam ne dafay continuer ba mu yem ci bii. Su ko def chaque année rek muy gën a rëy. Loolu la ñuy souhaité téer yëpp. Voilà, Guédiawaye en fête lay doon, Bagdad en fête, les tailleurs association en fête, Djiddah Thiaroye Kao en fête, Guèye tamit l'ensemble tamit des jeunesses sportives en fête, parce que jotaayu teranga la, te jotaayu teranga moom teranga dong moo koy dundal.
Asalaamaaleykum mbokk télé internet bi STBT, ñu ngi leen ziar, di rafetlu seen déplacement bi ngeen ñëw tey seet si Talla Sénégal. Ah waaw, kontaan nañ si trop trop sax.
Lan moo war a Talla Sénégal bi?
Waaw, Talla Sénégal bi lenn la woon rek, benn groupe WhatsApp lañ bokk maag sama benn xarit ñu naan ko Talla Abidjan. Tombé moom mi ngi nekk Abidjan, man ma nekk Sénégal. Léegi saa yi bu ñu vocalee, man maa ngi moom dañuy tontu, ku nekk day tontu. Ñu ne léegi nag léegi dañ koy séparé. Léegi ku nekk Abidjan dañ ko Talla Abidjan, kuy wax rek da nga naan Talla Abidjan yow laay waxal, wala nga ne Talla Sénégal loolu laay wax. Loolu tey moo law ba tey ñu naan ma Talla Sénégal.
Ok, ñu jëm ci le 26, mu nekk bés boo xam ne histoire da koy bind. Balla Mbaye sa xarit, sa doomu ndey, boole la ci parrain yi, naka nga jàngatee?
Waaw, lu ñu ko jàngatee mooy lu rafet, rafet du torop, ñu kontaan si trop. Yaakaar naa Balla Mbaye suñu Balla Mbaye la, yaakaar naa nekk suñu grand, ku baax, nekk téer bu mag si Géejawaay. Tëddee woon na ma, Yàlla def ñu am empêchement, waaye bii dama ko jël def ko sama yëfu bopp, ndax ku la yëg rek moo la sonal. Defoon na ko mun a su ko sañoon na ko, ah, tudde woon naa ko, ñëwut, du ma ko tuddeewaat, waaye dana damaa kontaan daal. En tout cas lu ma si mën a wax daal, en tout cas daal bis bi daal sama bis la. Ñu ngi koy, maa ngi koy waaj nag ak nu ma ko war a waajee, ànd ak sama xarit, samay doomu ndey, waaw.
Kon daal su ma déggee yaa ngi woo ñëpp.
Woo naa ñëpp laa wax, ñëpp. Su ma mënoon feesal man kase camp ba dama koy feesal, waaye incha Allah dañu ànd ak samay xarit Talla Abidjan, War Mbay ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñeneen. Barki Serigne Salim Mbacke ak waxtu Yàlla bi dama ko waaj di ñu waajee buur. Waaw, ah, sama yëf la daal, sama yëf la.
Kon le 26 du yomb de.
Yomb, da ngaa gis ci Sénégal lu yomb ci essay dara yombatul de. Barki Serigne Touba, sama bis la. Dégg naa la wax lu ma wax gars yi laa wax rek, dama ne moytu ma yéeg ak yéeg rek, su ma yéegee kenn du yéeg.
Dégguma.
Waaw, kuy yéeg da teel a yéeg rek ba pare.
Waaw.
May naa ñëpp yéeg, waaye bu ma xasee ba yéeg, wallaahi kenn du yéeg.
Ok.
Waaw.
Ñi nga xam ne si macha Allah si client yi xam ne ñu ngi partout dans le monde di safoo fi nga xam ne moom mooy Talla Sénégal. Di ñëwloo fii, ban message nga leen lancé si bés bi, parce que bés bi yaakaar naa seen bés la de.
Waaw, bés bi sama bés la, bésu àdduna la, parce que lu may wax damay woo ñëpp, képp ki si am ni samay am di jàmm, muy samay xarit, samay client yi ñëw di ñawloo, woo naa ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi mu si kenn.
Bàyyi mu si kenn, wax dëgg Yàlla. Bés sama bés la daal. Wallaahi bés bi sama bés la. Le 26 daal benn la, benn date la. Une seule date retenue lañ doon. Waaw, merci.
Ñu ngi lay nuyu yow mi ànd ak télé bi Balla Mbaye. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la wax, di nuyu sama xarit bi Nogoy nga xam ne fii lay solo, di la nuyu yow moomu noonu, di nuyu xale yépp nekk ci salon bi.
Salon bi mooy?
Macha Allah, make-up lu mu defarul baaxul.
Ok, ñu def bés bu mag muy le 26, bés boo xam si ni histoire da koy bind. Balla Mbaye tànn la ci ñi nga xam si ni ñoom la ci honoré, def la parrain ci bés bi. Naka ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu ba ma ko waxee dama cee kontaan. Chaque jour maa ngi koy topp naan ko kañ la, kañ la. Loolu dañ cee kontaan. Bis bi nag du yomb. Dinañ ñëw mu xam ne ñëw nañ. Ñu ngi ñaan Yàlla mu egg ñu si jàmm ak salaam. Mënuma wax.
Bés bi moom, parce que fi ne nii tool yi bëri na, foo dem muy TikTok, muy Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, foo dem rek bés bi la ñuy waxtaan muy le 26. Mu ànd ceeg ndaanaan booy ma jaag, waykat bu mag, borom wàcc leen, borom yoore ndar naa yëngu de.
Ah, ñu naan lu yëngal la ko yëngal ko ëpp doole, loolu du yomb laa la wax. Boobaa dina xam ne daje naag waa Macha Allah Makeup du yomb.
Ok, kon Macha Allah Makeup nan lañ waajee ak délégation bi?
Ah, ñu ngi koy waaj de, xale yi, ñoom mama, ñoom Awa, ñoom Kumba, ñëpp a ngi koy waaj. Zëlle mi gisoo nii instant bi ngi si préparation. Kii rek du leen may dara, daal la jël ñëpp ci wàccaay bi la bokk. Lii de waaw.
Li nga ko defal nii mooy lan? Li nga ko defal nii.
Ah, maa ngi gërëm Xadi, sama xarit bu baax bi nga xam ni su ma ñëwee daf may defaral, du ma fay dërëm. Balla nag dañoo bokk benn koñ, sama yaay ak yaayam di ay xarit, te nag koñ bi rëb na lool. Balla déggoo ko ci tux, déggoo ko ci naan, déggoo ci dara lu dul liggéey jox yaayam dépasse. Tabaski bu jotee xaru Balla kenn du ko ëppale ci koñ bi, macha Allah, ca tuuma ko doomu jàmbur la. Mu bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Te gis na ne koñ bi ni mu lëjee, waaye àndut ak ku bon lu dul sañ sa topp aaram. Barki Serigne Touba Mbacke, Balla doxal sa dox ba noon laal la ma di gaale ko moom ni doxal sa dox ba noon laal la ma pikir ko ci loos. Ku mën sa ndaya tax, ku mënul dara sa ndaya tax. Li ngay liggéey dafa barke, moo tax nga am lii. Boo doon mbaraan di ca dolli day suqi du xom naaw ni far di zal di tere li zal di tere zal sàcc lay bañ ak tux yàmba ak naani doom, waaye bëgg sa famille ak sa mbokki famille zal terewu ko.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu yow, di kontaan si gars yi, di nuyu waa Baxdaat fi ma juddoo, fi ma yaroo. Waaw, di kontaan si gars yi bu baax a baax nag.
Ok, Balla Mbaye jëm ci le 26.
Dëgg la.
Mais du dem ci le 26 te ànd ci ki nga xam ne moom mooy Lamine Couture.
Dëgg la, dëgg la.
Balla Mbaye, relation bi lan la?
Non, Balla yàgg na ba muy nekk mbër ba léegi, maa ngi moom ñu ngi Baxdaat, di sama doom ndey, sama xarit. Wóor na Alxuraan, Balla moom sama xarit la quoi, sama xarit la. Mun ma wax te du ma wax si moom quoi. Moom borom baax la, moom dama koy bàyyi ak Yàlla quoi. Moom sama doom nday Mboy Madiaga, waaw.
Mu nekk sa nawle tey ba pare jël bés bi bokk nga bokk si parrain yi.
Dëgg la.
Loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Non, dama si kontaan quoi, dama si kontaan. Mooy li ma la wax rek, Balla dama koy bàyyi ak Yàlla parce que borom baax la, lépp lu mu def rek dama si boole. Billaay wallaay, dama koy bàyyi ak Yàlla.
Ok, nooy waajale le 26?
Non, ñu ngi koy waaj comme ni mu koy waajee rek. Moom na xelam dal moom. Ñun ñëpp a ngi si ginnaawam, billaay.
Kon le 26 quand ça dina wàcc.
Non, dina wàcc.
Ak wàcc leen ak Mboy Madiaga.
Waaw, dina wàcc bu baax a baax, moom Mboy sama doom nday. Kooku moom maa ngi moom yàgg nañ, du tey, démb la, tey soog a ñëw.
Ban message ngay lance client yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw la si Lamine Couture?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, ñi am jàmm di am xaalis, ñu gën di ñëw, di ñëw ci Lamine Teer, xam nga, xam dara Couture ak Balla Mbaye sama doom nday. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu sama benn gaane Makanteer, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Aliou Naar. Waaw, di nuyu sama gaay yi, sama benn boy bu nekk fii Baye Cak Cak, waaw, ak Fallou ak Baara ak Ibu, sama gaay yi maa ngi nuyu daal. Di nuyu gaay bu baax, di kontaan si Balla nag bu baax a baax a baax, sama doom nday.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu waa Géejawaay yëpp, waa Baxdaat, waaw, waa place bi, ñoom Balla Mbaye, Fallam, su kay bañ, waa bërëb bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Woy, di ñaan Yàlla ñu yegg ci bisu Balla Mbaye bu tedd bii di ko préparé.
Le 26.
Waaw, le 26.
Mu nga bokk si ñi nga xam te ni macha Allah daf leen tànn dara jaar leen bés bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ban yëg-yëg nga ci am ak sa relation moom ba tax mu tuddee la bés?
Non, Balla moom wax dëgg Yàlla bisam bi am naa ci yëg-yëg bu baree baree bari, parce que duñ tey, démb leen woon. Dañoo yàgg a ànd depuis tout tànk, ñu nekk fi di taqale di jógo ko daanu ba Yàlla def Lii mu yor palaasam fee, ma yor fii, ñuy nekk nekk bu rafet. Mu nekk nit ku baax, yéene ñu nag, yéene wu ma man kese de, ñun ñëpp la bokk yéene. Kon bisam suy def bisam, ñun dañuy jóg ànd ak moom dooleel ko, parce que suñu nit la. Dañoo dépassé ay xarit, dañoo bokk ndey bokk baay, te chaque jour loolu lay jëfe, loolu lay doxe, loolu lay waxee. Kon bisam moom du yomb ci ñun.
Moom moo mel ni bés bi ne ni coow li bëri na ba pare, ndax yaakaar naa ak mu ànd see ki nga xam ne moom mooy waykat mag bi, doomu Géejawaay, mu Mboye Madiaga borom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sunu nit mbooy, nit ku baax moom it, du tuutal nit. Lu nit xewle mu ne bëreet ñëw ànd ceeg moom. Fu mu ñu gis wallaahi wala mu séen ma damay way. Mu nekk nit ku baax. Su ko neexoon mu ne man oo ma xaalis du ma way, mais fu mu ma séen damay way. Xaadim téer sopp seen Fallou Couture, ma jóg ñëw mu dooleel ma. Loolu rek yëg-yëg la, parce que ñii amuñu moroom. Parce que Seydina Muhammad, lu nit xewle dañ ciy teew, muy mbooy muy Balla, duñ xeebal kenn bisam. Lu nit teew la rek laa la wax, ñoom ñëppay jóg ñëw dooleel la. Xanaa nit kooku kon bu xewlee yow loo ci def rek, yaa ngi dégg, da nga koy xeeb.
Kon mu mel ne que sopp suñu Fallou Couture, yaakaar naa ne ak clientèle yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna nga këpp, macha Allah, xanaa war ngeen woo ci bés bi nag, ndax bés moom nekkatul bésu Balla Mbaye, sa bés la.
Non, lu wér nga wax, bis bi nekkatul bésu Balla Mbaye, bésu dëkk bi la. Gox bi fii yëppay jóg, xale yi ñoom Fallou Lam, As bañ gaa yëppay jóg, waa Baxdaad, Gunaas, Pikine, amul arrêt, Parcelles, Gueule Tapée, Médina, Yoff, amul kuy des, ñëppay jóg dem jàppale ji Balla Mbaye. Barke yonent bi nag laa la wax, sama client yëppay jóg ànd ak man ñu dem dooleel Balla Mbaye. Waa gis nga, xaaral ban teew rek, loolu dara du ko dàq. Waa dara ñoo fare, amal jàmm rek.
Mi ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, ñu ngi fi nga xam si ni moom mooy salon Soda Bousso, ah macha Allah, Soda bu Serigne Saliou, macha Allah, ci wàccaay bi nga xam si ni mooy lii nga xam ne moom la picc yi sabee, ginaar yi di ko sabee, ah ñu ko waxtaan ci marché yi, muy le 26, nekk bés boo xam ne histoire da koy bind, anniversaire Balla Mbaye, ah ak ànd si ak waykat bu mag bi, doomu géej waaye muy Mboye Madiaga, borom wàcc leen, borom yoole. Yaakaar naa le 26 moom fi mu ne nii coole nee na kur ci réseaux sociaux yi. Ñu toog ak ki nga xam ne moom mooy Soda mu Serigne Saliou. Soxna Soda, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo ziar bu wér, di nuyu waa Géejawaay yëpp, di sargal waa Géejawaay yëpp daal, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Le 26 Balla Mbaye tànn la ci say biir nawle, darajaale la bés bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Balla Mbaye dafa nekk koo xamante ni nii suñuy wax si moom tey du jeex, ndax sama rakk la, sama lépp la. Moo ki mu jël mu waral bis bi, war koo taxawu ci bis bi, mu Mboye Madiaga. Ñu doon samay rakk, doon samay xarit, doon samay lépp daal. Rawatina Balla nag, suñu kër comme doom ju sama yaay jur daal, ndax mook sama rakk bu góor ñoo doon ànd depuis xale ba léegi. Ñu kontaan si loolu nag, di wax nag bisu Balla Mbaye bi, ñun dafa mel ne ñun ñoo moom bis bi, ndax Balla day nit ku rëy daal si ñun, koo xamante ne nii lépp lu mu xewle rek ñun ñoo ngi si biir, du ñu xaar sax mu ñuy woo. Balla suñu lépp la, mu nekk nit ku yaru, nekk nit koo xamante ne nii nit ku ouvert la daal, koo xamante nit ku baax la, nitu nit ñi la. Xanaa ñu koy ñaanal rek Yàlla suñu borom li muy yóotu ci bisam bii mu koy def sax at, Yàlla suñu borom yóbbu ko daal foo xamante ni séentuwu ko fa woon. Ñun loolu lañ koy ñaanal.
Mu mel ne que li nekk sa xol nga bëgg koo wax sax, macha Allah, mënoo koo wax ndax sa xol fees na. Xol ngay ku dégg ni ngay waxe sax xam na xol ngay waxee. Mais bés bu nekk bés boo xam se ni histoire da koy bind. Far ngeen toll ci waaye caaj yi, ci mayka bi, ci sañse yi.
Waaw, ba booba, ndax Balla Mbaye daa nekk koo xam ne su boobaa ku ñu indil dañ koy defar.
Ah bon?
Ndax ñun defar rek ñu tax a jóg. Boo weddee laajal jabaram Ami Balla Mbaye, kooku lu mu make upul rek da ko fàtt, lu mu make up rek maa ko defal, ndax dafa nekk jeeg bu baax si man, neex a solal, xaarul kenn si man.
Kon su ma la déggee le 26, ñi war a dem ñëpp, ku jaar fii nooy def?
Ku jaar fii ma maquillage la, make up la ba mu baax. C'est Soda mu Serigne Saliou, ma make up la ba mu baax, defal la ko comme ni ma koy defalee Ami Balla Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax kooku sama jeeg la.
Ku wax le 26 wax sañse, ndax bésu tëyër yi xam nga ne macha Allah foofu moom yaakaar naa ñi dama leen di wax nag, bés boobu damaa bëgg mu ala doome ndaanaane ay grand mbubu laa fa soxla, ay grand mbubu ngi def cosaan, ah laal ay yëre olof yu baax. Waxuma leen na ngeen andi fa ay jiin ak ay yama xam ak yu mel noonu, mais damaa bëgg ngeen laal ay yëre olof yu baax, ndax bés la boo xam si ni ala cosaan dafaa war a feeñ, ndax ku wax téer wax aar, macha Allah, mais ku wax salon wax defar, xëtu xam ne defar ci aar la bokk, macha Allah, parce que création yi ngeen ci def, capp-cappal ko fii, macha Allah, ah yooyu moom yaa ma gën a xam.
Xam nga defar dafa bokk ci aar.
Te li koy taaral mooy jigéen bi nga xam ne dafa jongo mu wëlbati ko waat di sol tay baas, te Balla daa mën a ñëw tay baas, wëlbati ko waat di def robb, te Balla daa mën a jël mën a ñëw robb. Su la ñëwalee grand mbubu nga ni foofu la, ndax man grand mbubu sama yëf la, te Balla ma koy ñëwal. Laay lax du may dara. Gars yi xam nañ ma fu may ñëw, xam nañu sama grand mbubu laay diree ko.
Macha Allah, macha Allah. Kon ñu bàyyi la nga woote ñi nga xam si ni macha Allah say nit lañ, say am di jàmm lan, say xarit lan, rawata ñi nga xam ne ñoom ñooy safo salon Soda Bousso, macha Allah, Soda mu Serigne Saliou, macha Allah.
Dëgg la. Su bis baa daal maa ngi woo sama am gi jàmm yëpp, di woo sama xarit yi, di woo ku mel ne Mbène Diouf Jama Séeri ma Jama, di woo sama xarit yëpp, kenn desul daal. Di woo sama xarit yëpp, ndax su ma limee rek damay juum. Di woo Ousseynou Ndiago, Ndiago bala may sa sama xarit. Maa ngi woo ñëpp, su ma limee damay juum, ndax ñëpp a ma bëgg, mënumaa lim ñëpp, su ma limee rek juum. Waaw, di sant nag Alima Thiat sama rak, ndax moo ma dooleel fii, jàppale ma. Lépp loo xam ne dama siy nekk suba ba ngoon fii, su xëyee muy tijji si, moo ma siy nekkal suba ba ngoon. Man damay ñëw rek toog, su ma waree liggéey liggéey, su ma warta liggéey ma xam ne warumaa liggéey tey. Lépp moom moo ko aaki moo. Di gërëm sama élèves yi siini nday, di gërëm ñëpp daal, gërëm xale yëpp, invité ñëpp ngeen teewal Balla Mbaye sama rak, sama xarit, sama doom, sama doomu yaay. Maa ngi kontaan naa daal. Billaahi. Incha allahu rabbi le 26 daal bëgg naa ñëpp takku ba dëgër. Waaw, def seen taybaas yu baax, fant ko nag ba mu très bien.
Sama xol laa bëgg fant, dégg ma loolu.
Waaw, incha allahu rabbi.
Mi ngi noonu mbokk yi, ma naar naar yaa ngi nii, kii moo waral le 26, muy bés boo xam si histoire da koy bind, rawatina fi nga xam si moom mooy Camp Sapeur, ànd ci nag ak ndaanaan, ànd ci ak waykat bu mag bi, doomu Géejawaay, borom wàcc leen, borom yoole. Ku ko xam-xam digganteem ak Mbooy, mu jëlaat bés bi joxaat ko Mbooy, waaye nekk bés boo xam si da cee sargal waa Géejawaay, rawatina ay nawle téyeram, waaye rawatina fii nga xam ne moom lañ nekk muy salon Soda mu Serigne Saliou. Balla, ñu ngi lay siyaare.
Mass, maa ngi lay bëggee, di la sant, di la gërëm. Gis naa ni nga taxaw ci bis bi nag, di wax ne daanaka jour ji mooy yàggatul daal, mooy kat dëgg neexul, waaw.
Mais Balla, bés bi, anniversaire bi, lan moo tax ren nga jël ko sérieux daal?
Waaw, ku ne xam ne Balla Mbaye, man du ma def lu yomb, du ma def lu ndaw. Balla Mbaye production in ko ci wàllu weneen wàllu wi la, mais ku ne xam ne man Balla Mbaye création mooy sama métier, ñaw mooy sama métier. Mais damay ànd ak sama xarit mi mooy ma jaaga, kii ma seeti day sama mag, Yàlla boole ñu, mag rakam la woon te yàqu ci dara nag. Rakam mu ngi Espagne, mu ngi Italie, tey la même chose, dara ñaawul. Maag moom tout le temps lu ma nar a dugg ci moo ci jiitu, ne ma Balla defal nii, doxel nii. Kon tey fi ma ko defee dafa maa neex loolu daal, ndax fa mu waree laa ko defee. Di la wax ne xam nga bis bi dama koy def 3 ans, dama ko jàppoon même pas 3 ans si ginnaaw, war ko def saalu Ndongo Lo, coronavirus dugg ci Sénégal, ma bàyyi mu sedd. Ren nag sama xarit yi ñoo ma ko jàppal, ku ci mel ni Zap, ku ci mel ni Ëma, ku ci mel ni Mboy ma jaaga, ku ci mel ni Pape Bour Guewel, ku ci mel ni Aliou. Aliou laay jax turam mu yóbbul ma fàllu boole kook ñeneen ñi, ndax bu ma limee mën naa juum. E du yomb de maas, barki Alxuraan du yomb, ndax dama ko nam, damaa namu bis bi, ndax ajuma laa koy tàmbali. Bayalu sëñ Fàllu tànn biir ju mag, ma ci sargal sama xarit Mboy ma jaaga, ndax maa ngi moom nag benn la du ñaar, ba ñuy ànd yàgg na. Koo xam dafa doon fekk may nelaw mu tàpp ma ne ma Balla nañ dem, tànn biir a ngi fii, nañ dem. Kon yàgg na, dama ko ci delloo njukkal ak sargal ko, ndax waxoon naa ko, ne woon naa ko bis boo nekkee star damay nekk téer bu mag, te loolu la Yàlla dogal, maa koy tëgal suba mooy woy. Noonu la demee, waaw bilaay.
Kon fi ne lan la fi mën a xaar ci spectacle jour boobu noonu?
Na ñëpp waaj, ku lu kuy géwél woo naa la. Man Saalum Saalum laa, mais ñëpp dañ maa bàkkee géwél yi. Sama jaagay sama baay, Kumba Silaay sama yaay. Saalum Saalum pur et dur, mais ñëpp dañ naan Balla Mbaye. Ku ma gis géwél la may foog. Wallaay damaa bëgg lu baax rek, bëgg sama bopp, seen xaas ma takk, jesneer ma sol, karaw ma defar, ñu ne géwél laa. Du ma géwél, Saalum Saalum pur et dur. Dans les normes instant xaal laa waroon jaay, ndax Saalum laa jógee, barki yonent bi. Mais nag lii la Yàlla dogal, bëgg naa ñu xam ne Balla Mbaye bis bii na si ñëpp jàpp. Ku lu kuy autorité woo naa la. Président Assane Konaté, Assane Konaté laa ko teg ci loxoom, mu teg ko ci loxo Modou Gueye, ma jaar ko teg ko ci loxo Matar sama xarit cosmétique, mu teg ko ci loxo dimbali ma Lat Diop, waaw DG Lonase. Woo naa kullu kuy autorité. Racine Talla maa ngi lay woo, di woo kullu ku nekk Géejawaay, grand àll prési maa ngi lay woo. Maa ngi woo ñëpp te xam ne affaire bi affaire u téer yi la, affaire u Géejawaay la, affaire u Baxdaad la. Samay nit nañ ñëw jàpp, sama yaay nañ ñëw, sama mag yi, sama xarit yi, sama am di jàpp muy ñëpp na ñëw. Parcelle laa yoroo unité 25, maa ngi nuyu ñëpp, bëgguma kenn des, na gars yi ñëw, ñoom sax ñoo gën a waaj bis bi. Kullu fu sama client nekk woo naa la.
Mais Balla, li gars yi yëpp di wax te ñu koy laam laa Mooy est-ce que événement bi xaj na fi nga xam ne moom mooy Camp Sapeur? Parce que maanaam cooli fi mu toll nii, enjeu bi.
Waaw, mënul ñàkk ndax borom bis mee ni mel. Ku ne xam ne man sama bés du tuut. Xam naa cat googu moo ma topp sax, moo tax ami Balla Mbaye déggagul alxayri, mais bi su ko déggee dëkk bi yëngu. Barki Alxuraan, ndax man damaa bëgg lu baax. Barki Alxuraan, damaa bëgg lu baax de. Bis bi salu nangu loolu goy doon wax gars yi ñoo ma naa maintien rek indi ko Camp Sapeur bu géej waaye ba déwén. Te bëgg naa fii ñoo xam ne man xajuma fii. Stade Amadou Barry laa war a songu. Billaahi, te am naa fit boobu. Mooy ma jaagat war naa ko yóbbu Bercy, ndax gëm naa loolu. Man may xale nangul liggéey, sàccu ma, fenu ma. Sama yaay, sama papa teel a génn àdduna, ma dese sama yaay di ko teral. Mais na si Sénégal jàpp, ma defar dëkk bi, Sénégal dox. Na si Géejawaay jàpp. Buñ jàppale seen doom, xam ne jàpp nañ xale bu am talent. Sànq maa lay wax ne la mode bi fi la nekk. Pourquoi ñun banlieue bi ñun ñooy ñëw lu rafet, waa Dakar du si jëriñu? Lan moo tax mode banlieue? Damaa bëgg ñu dox ci, ñu dox ko, fësal ko ba ñëpp xam ne mode bi banlieue bi la nekk, ñoo dàq ñëw ci àdduna. Dama ne la waa Ndakaaru ñu yor ay millions ci ñaw, wallaay banlieue bi ñoo leen koy teralee. Métier bi ñun ñoo ko jàng, mode bi fii lay jóge di dem ci town bi, ñu ciy jëriñu. Pour lan? Lan moo tax waruñoo mën a améliorer affaire yi, génnee suñuy affaire? Fii la affaire yi nekk, création yëpp fii la nekk. Mas waa SBT Média lu lay teg seen loxo, ñu ciy dox di ci wax ba mode bi dellu ci banlieue. Pourquoi ku mel ni Makan, ku mel ni Omar Thiam, ku mel ni Xaarim Téer, ku mel ni Alsan Téer, ku mel ni Lamine Xulle, ku mel ni Lamine, ku mel ni Bass Mbaye, téer yi fi nekk mën a ñëw lool, mais ñeneen ñoo ci tekki. La moo tax duñ ko xeex? Ndax ci gars yi ñëw ñu ànd def benn say xeex loolu, jël moto bi indi ko ci banlieue bi, te xam ne fii la dañoo war am xaalis ci ñaw. Noonu la demee.
SBT Média wax naa ne le 26 du yomb, waaye dégg ngeen li mu wax tànn bér bi. Loolu tànn bér bi la kañ la nga ne vendredi?
Vendredi la. Maa ngi ci woo 5 tonnes, sama xarit boobu nga xamante ne dof dof kuy dof 5 tonnes la gën a dof. Tey sama place la yendu. Youssou Ndour, doomu père Balla Gaye, maa ngi ko ci woo, Yàlla ñu boole moom. Pape Thiam mbër, sama xarit la. Mbay Sempi sama kullu kuy mbër. Toos bëgg naa mu xam ne nag jël bi waxoon naa ko, le 25 laa ko ciy sargal, na ñëw. Mboy laa ci sargal, mais kullu kuy mbër, toos moo am ndam nag, na ko gars yi bàyyi xel, na ñëw njug tànnibeer bi toj ko ba mu nooy. Bu ko defee samedi ñu doggali fee. Waaw, sama caay ji nag.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous le 25 lay tàmbali, le 26 ñu Sénégal jëm kanam.